Yow mii di parent wu kenn ki, wala ngay magam, wala ngay raxamax, loo mënti nekk, boo comprendre loolu, vraiment dimbalil sa waa kër, nga jéem ko orienté si dara loo xam ne dina ko maîtriser ngir ëllëg. Waaye bu fekkee da nga ko war a nar a bàyyi muy jàng rek, boo moytul di nga ko lor. Bu fekkee instant bi moom duñu wax sax ay di nga ko kii wala lii, parce que day dem ba dootul xam lu muy def. Ñi jàng ñu si bëri, du ma la ko nëbb, waaye 90% yi ne université xamuñu lu ñuy def, dañuy jàng noonu rek di dem.
Billaay, bari na ci.
Vraiment.
Bari na ci des étudiants qui sont à l'UCAD, wallaay, maanaam mën nga jàng ba pare, yow amoo compétence.
Vraiment.
Yow tu n'as pas un savoir-faire. Imagine ki jàng lettre moderne pare, bu nekkul journaliste, après la lay obligé def? Day dem def concours crème wala def benn concours leneen pour mën a nekk professeur.
Dëgg la.
Léegi yow da ngay jàng sa àdduna yëpp pour jàngale, nga jàngal kooku moom tam mu màggat jàngale waat, te même chose la ñuy jàngale. Maanaam yow, sunu maam ñun 1960, 1970 lañ doon jàngee, ñun ba léegi dara changé wu ci.
Waaw, dëgg la de.